Barthélémy Ngom, maa ngi lay fay.
Waaw, oui.
Nuyu seen auditeurs yëpp.
Ok, nga nekkoon fii magistrat di it njiital mouvement bi di Ensemble. May ànd ci waxtaan wi ak Alaaji Ndiogou Diène. D'abord, waxtaan wi duñu koy tàmbali sax ci wàllu yoon, waaye wàllum suuf la ñu koy tàmbali. Wàllum suuf la ñu koy tàmbalee ak coow li nga xamante ni comme Thiès juddu na feneen, mu dim caxat caxate suuf si gi ñu nemmeeku. Yéen ngeen ne nemmeeku ngeen ko foofule ci yéen ci Thiès fa ngeen dëkk, ba tax sax ngeen taxawal benn collectif, Collectif des citoyens thiessois, nga xamante ni ay woy politique a ngi ci, ay ñi nga xamante ni bokkuñu ci langue politique bi ñu ngi ci. Yéen ngeen ne suufas Thiès daal daanaka dara desatu fa.
Waaw Barthélemy, ni nga ko waxee noonu la amee. Li ñu constaté ci Ndakaaru, ñu constaté ko ci Sénégal, loolu tamit bàyyiwul Thiès. Thiès, suuf si, comme ni nga ko waxee, dañ ko caxat caxatee. Ba li nga xamante ni moom moo doon ay forêt classée, mooy réserve foncière. Leneen li mooy ay espace vert. Xam nga, quartier bu ne dafa am bërëb boo xamante ni dafa war a nekk bërëb noppalukaay, bërëb boo xamante ni quartier bi yëpp ñoo koy bokk. Ñu defar ko ay garab, defar ci ay banc public. Nit ñi war fa ñëw féexlu. Waaw, loolu tamit fépp fu mu amoon rek, surtout ci quartier yu bees yi, dagg nañu ko, jaay ko. Waaye ne problème bu ci gën a préoccupant moom mooy depuis ay weer a ngi nii, dans les différentes communes, parce que Thiès ñetti commune d'arrondissement, ñetti commune la am ak commune de ville bi. Léegi dañoo jël ay suufu nit, ñu désaffecté ko, ñu ne ñooñu tabaxuñu seen kër, dañuy jël, mairie da koy nangu.
Maanaam daal yéen ngeen jàppee ko foqarti.
Foqarti la, parce que procédure désaffectation dafa am procédure boo xamante ni lu ci gën a am solo mooy nit ki, bala nga kaa ne ni damay nangu sa suuf, nga yëgal ko. Loolu justice, muy Conseil d'État, muy Cour suprême, àtte na ko plusieurs fois. Nee na nit ki su toogee sax 20 at, parce que dañuy gis ci acte yi ñu def ci soo tabaxul fii ak 2 at dañ koy nangu. Waaye ne Conseil d'État ak Cour suprême rappelé na, nee na nit ki su toogee lu mu toog, lu mu yàgg-yàgg te tabaxul, dafay am mise en demeure, ñu mettre ko en demeure, yëgal ko ni fii ak at de yëgal nañ la ni soo ko tabaxul dañ koy nangu. Waaye nag dañoo tëb tëb rek nangu ay suuf. Te suuf si biñ ko nangoo, lu ci gën a doy waar mooy dañ koy nangu ci ñoo xamante ni amuñu dara, ñoom seen terrain la ñu yaakaaroon. Dañoo góorgóorlu ba am jënd seen terrain, ñu ñëw ñi yenn yi ñun am nañ ci ay preuves, communes yi ñoo ko jaay, mairie yi ñoo ko jaay. Leneen li aussi ñu affecté ko ay yeneen personnalité, ay personnalité ñu jox leen ko, ba nga xamante ni ñii ñi ñu nangu seen mbir tamit, suñu demee fi ñuy dem di joytu, du mujj am benn résultat.
Kon daal yéen da ngeen jàpp ne ñeew ñi nga xamante ne dañoo néew doole ñoo gën a sonn ci mbir mi. Mais ci wàllum réserve forestière yi nga xamante ni wax nga ko ak yenn espace non aedificandi yi ngeen jàpp ne daal dañ ko caxat caxatee tasaare ko, est-ce que yooyu du domaine public également?
Waaw, loolu ci gën a doy waar. Xam nga dafa am loo xamante ni domaine national la. Domaine national moom, mairie yi mën nañu ñëw, ñoom ñu def lotissement bi, ñu joxe ko.
Waaw, kon nag kon kay kon la ca réserve yooyu kay warul causer problème.
Déedéet, xam nga lu ma lay wax, ville yi, foo ci gis ville yi léegi pratiquement seen réserve foncière dafa jeex. Ville yi seen réserve foncière. Léegi nag li ñuy def mooy dañuy dem ci forêt classée yi, parce que Thiès am na forêt classée. Benn partie bu nekk ci ville bi. Te nag nit ñi nag dafa war a am réserve forestière. Plan d'urbanisme yi dañuy prévoir ay réserve forestière.
Kenn waru ko laal.
Lépp rek warul nekk ay dëkkukaay.
Kenn waru ko laal, bàyyi ko noonu.
Kenn waru ko laal. Léegi dafa am tamit ay espace non aedificandi comme ni nga ko waxee. Ñu ay yoonu ndox, ay xur, yooyu tamit dañuy ñëw jël ko, dagg ko, jaay ko. Donc fépp rek fu ñu mën a imaginer, dafa mel ni rek rôle mairie léegi wër suuf la fu mu war a nekk, ñu jël dagg ko, jaay ko. Te loolu nag ñun li ñuy préciser, dañ ko def te administration locale bi am na benn contrôle de légalité, parce que ñun luñ ci jaaxal mooy, waaw, dafa mel ni Administration locale bi nekku fi. Ñoom ñoo waroon def benn contrôle de légalité, même su nekkee contrôle de légalité a posteriori la. Defuñu ko. Ba lu gën a doy waar sax, da ngay gis ay service su état dañuy ñëw, ay DSCOS. Loolu tamit il faut que ñu relève ko. Ñëw, ñi nga xamante dañoo waroon, dañ leen tegoon fii pour ñuy ñëw di atte yoon, di li nga xamante ni moom mooy réglementation bi, ñu koy respecté, mais ñoom dañuy nekk ci camp wu ñi nga xamante ni dañuy salfaañe yoon te dañuy nangu suuf si. Donc loolu daal moom mooy préoccupation.
Mais li ngay wax nii nekk na loo xamante ne mbir mu grave la, di jël ay terre, di dagg di joxe, ak tamit di dagg di jox ñeneen, bàyyi ñi nga xamante ne ñoo ko yeyoo. Ci wàllu woowu, yéen ban taxawaay ngeen ci taxaw ngir mbir moomu saafarawu?
Waaw, taxawaay bi ñaar la, mais bala maa yegg ci ñaari taxawaay yooyu rek, damay rappeler am na nag cas bu urgent, parce que Thiès, ku xam Thiès rek, dëkk Thiès wala ngay romb Thiès, route nationale numéro 2 moom mooy bi jógee Pout dugg Thiès. Soo duggee Thiès.
Mooy bi nga xamante ne moo mel ni lu romb quartier boobu. Grand Standing grand.
Quartier Grand Standing. Soo xoolee sa ndeyjoor, am na benn bande boo xamante ni kenn tabaxu ko woon, bande verte la boobu. Ci travaux Thiès su 2004 yi, dañ koo prévoir woon pour def ko bois de ville. Moo jóge foofu dem ba gare routière. Am na nag 4 at. Loolu tamit il faut ñu préciser ko, def nañ fa benn station EDK, ci bande bi lañ ko def. Maintenant peut-être dañoo profiter ci loolu. Leneen li desoon lépp, bande boobu bu dem ba gare routière, dañ ko dagg récemment. Kuy romb Thiès gis na ni actuellement ñu ngi koy tabax, di ko def ay station, ay commerce ak yooyu. Loolu nag ñun dañoo wax ni xar kanam Thiès lépp lay changer. Te Thiès suñ ko xamee, ñu xamee ko dëkk boo xamante ni ay garab, ay xay, xam nga garabu xay.
Waaw, mais ay station ak ay commerce kay baax na tamit, dafay dundal koomi réew mi.
Waaw, waaye ne Barthélemy, loo gis rek, yaakaar naa ni plan d'urbanisme dafay prévoir yëpp. Lii def ñun différence suñu réew yi ak yeneen réew yi, soo demee ci yeneen réew yi, dëkkukaay yi dañu leen di réserver benn pàcc boo xamante ni sax nit ñi dañuy jàpp dafa ndaw. Ñu jël def ay parc. Nit ñi mën nañ dëkk foo xamante ni yaatuwul, waaye ne suñuy génnee di féexlu, lu yaatu yaatu, ay parc, ay kilomètres, ay hectare hectare la ñuy jël def ko parc, def fa lépp. Nga xamante ni nit ki même su dëkkee foo xamante ni xat na, mën na génni féexlu, génni am foo xamante ni am na air, xale yi pour ñu mën a foweeg yooyu. Mais nag ñun nan la ñu mënee xalaatee nekk ci ay dëkkukaay yoo xamante ni amul lu ñu bokk? Parce que loolu tamit dafa am solo. Léegi dafa mel ni nit ñi li ñu moom rek la ñuy bàyyi xel. Da ngay ñëw ci quartier, nga gis ñu jël espace vert bi, nit ñi pratiquement ñu ci bëri duñ ko yëgal seen yaram. Te ni dëkkukaay yi amee
solo. Tekk tekkaaral am ci ñi nga xamante ne ñooy waa état bi, maanaam service impôt et domaine, wala bokk ñi nga xamante ne ñooy ay préfet yooyu, noppi ci mbir mi. Lan moo waral ba waxuñu ci mbir mi saafara ko?
Gis nga suñu communiqué bi ñu def, dañ ko cee leeral. Service impôt et domaine moom yaa ko wax. Impôt et domaine moom ñoom ñoo nekk ci digg scandale bi. Loolu aussi dañ koy wax en toute responsabilité, parce que ñun duñu ñoo xamante ni dañuy waxantu.
Ah bon?
Ñoo nekk au milieu de ce scandale.
Lu tax nga wax ko? Lan firnde nga ci am? Est-ce que am nga ci firnde?
Mais ñoom service impôt et domaine moom mooy joxe kayit yi. Fu mu toll nii, gis nga même ay canaux. Thiès am na canal bu gën a mag pratiquement ci réew mi, fii la nekk. Da ngay gis léegi récemment service impôt et domaine, ki ko jiite moom moo dagg canal Thialé bi. Am nañu foofu dafa amoon benn espace bu ñu bàyyee bu jegul canal bi, mais dañoo ñëw ñu def fa lotissement, dagg fa ay terrain lu kenn mënul gis, ay terrain 125 mètres carrés sax da nga koy gis léegi Thiès, lu kenn mënul a gis. Gis nga.
Mais monsieur Deme, est-ce que également jaaduwul?
Bàyyi la Barthélemy. Ma yeggale foofu, parce que da nga wax aussi responsabilité administration bi. Loolu tamit parce que dañuy toog administration, ñoom muy préfet muy ñeneen, lu xew ci gox bi xam nañ ko. Te dama la wax ni dañoo war a exercer seen contrôle de légalité. Parce que ñoom ñooy taxaw ñu gis ni les collectivités locales, communes yi defuñu yoon, ñu rappeler leen la réglementation ni lii warul nekk. Te parfois am na yenn yoo xamante ni ay signature Yoo xamante ni dañ ciy gis ñoom seen signature. Lu doya doya doy doy waar la. Waaw.
D'accord.
Léegi nag loolu moo tax ñaari décision yii la ñu jël. Benn bi mooy par rapport ak désaffectation yi. Suuf yu ñu jëlee ci ay citoyens, nangu ko, jël ko jaay ko wala jël ko jox ko seeni ñoñ. Ñu ne léegi ñun am nañu droit ñu publier procès verbal de désaffectation et de réaffectation. Beneen décision bu ñu jël, xam nga fii en 2016 am na ñaari décision yu am solo. Benn bi moom mooy référendum bi ñu fi defoon. Ñu wax ñu ni waaw, yéen référendum bi dañ koy def, am nañu 15 mesures yu ñuy jël yoo xamante ni dafay gën a ñoŋal suñuy àq ak suñuy yelleef. Benn bi moom mooy ñu ne ñu léegi yéen da ngeen am droit à un environnement sain, mooy fépp fu ngeen nekk ñu préserver environnement bi, mu am ay forêt classée, ay espaces verts yëpp. Ah, droit yéen léegi da ngeen am sax droit ci seen patrimoine foncier. Moom mooy citoyen bu ne war na mën a jóg réclamer patrimoine foncier. Patrimoine foncier du lu mu moom rek, parce que dafa am loo moom ak li nga bokk ak nit ñi.
Léegi nag ak li nguur gi moom.
Ak li nguur gi moom. Lu nguur gi moom, moom mooy lu ñu moom ñun ñëpp. Waaw, lu nguur gi moom, moom mooy domaine public. Domaine public moom mooy loo xamante ni ñëpp ko bokk.
D'accord, léegi
Léegi loolu, ci deuxième mesure boobu, ñun dañuy saisir Cour suprême, parce que en 2016 tamit Cour suprême dafa indi benn mesure bu am solo. Référé la, mooy suñu violer say àq ak say yelleef, ñu violé ko de manière grave. Loolu léegi àq ak yelleef la, patrimoine foncier ak droit à un environnement sain. Ñu dem ci kanamam, mu jël décision en urgence, mu àtte pour loolu arrêter. Parce que gis nga li ma lay wax, entre Thiès bi ñu ngi commencé, parce que ñoom puisque xam nañ nit ñee ngi jóg, nit ñee ngi tabax di gaawantu. Yaakaar na léegi nag fii ak semaine prochaine danañu saisir Cour suprême en référé. Ñu yaakaar ni incha Allah, par rapport ak droit yu bees yu ñu am, incha Allahu rabbi, Cour suprême dana arrêté loolu, mu tax Cees waay seen bopp jotaat seen patrimoine, patrimoine génération future yi, parce que ñun duñu sóoraale aussi génération yi di ñëw ci kanam.
D'accord. Léegi ci génération yooyu sax Waaw, ci génération yooyu nga wax, ci lay jëm ak yow, parce que xam nga Thiès dëkk la boo xamante ni dafay màgg.
ñu mën koo préserver.
Kooku d'accord nañ ci. Donc je pense que est-ce que jaaduwul également ñu def ay lotissement, parce que dëkk baa ngi màgg, ñu prévoir yenn yi ay wàllu commerce, wàllu yenn yi ñu prévoir ko, su ko defee dëkk bi bu dee màggandoo, yooyu activité également màggandoo ànd ak ñoom?
Ñun xam nga waxuñu ni ay lotissement nit ñi amuñu droit am ay kër, waaye ne loo gis rek dafa am juste mesure. Dafa am fi nga xamante ni dafa war a nekk ay kër, am fi nga xamante ni dafa war a nekk ay espace vert, am feneen fi nga xamante ni ay yoon lay nekk, ay yeneen aménagement. Loolu moom mooy dëkk. Loolu ay plan d'urbanisme la, ñëpp a ko xam. Maintenant su fekkee plan d'urbanisme yi jël nañu koo xamante ni sax parfois ay école lay nekk, ay lieu de culte ak ay marché, ay centre de santé yëpp, fu ñu gis rek ni nit ñi réclamé wuñ ko wala tabaxuñ ko, dagg nañ ko jaay. Parfois sax ay boulevard, da ngay gis benn boulevard, ñu prévoir benn boulevard 30 mètres, ñu ñëw xool ni peut-être lii yaatu na, ñu ñëw ñu commencé dagg, wàññi boulevard bi. Donc mbir mu doya doya waar, te loolu dañuy demander état bi, parce que dañoo am l'impression ni ñaar man la am ni état bi yëgul dara, te yëg nañu. Nous avons un état bien organisé qui a ses représentants qui doivent rendre compte, qui a ses services de renseignement qui rendent compte. Mais état bi, lu ci doy waar mooy gis nga bi ñu defee référendum bi en 2016 bi, ma ngi xoolaat mbir mi, dafa doy waar. Day mel ni ñoom dañuy prévoir dara, def ay programme, wax ay mbir yoo xamante ni non seulement duñu ko def, su fekkoon ni defuñu ko rek, ñu bàyyi yeneen génération yi ñëw, yeneen nit ñi ñëw def ko dans l'avenir. Mais loolu li ñuy def day waroog loolu. Dañuy wax droit à un environnement sain, ñu ñëw fii lii depuis 2000 soo xoolee, mais dafa gën a grave depuis 2012. Forêt classée yi ñu fi déclassé day dem ba même ñiy sàmm, parce que day am yenn dëkk yoo xamante ni même au-delà de Thiès, sur le plan national, ñiy sàmm sax xamatuñu fu ñuy sàmm. Te réew Fu ne
Àllu Cees bi kay yaatu na, monsieur Deme. Àllu Cees bi kay, àllu Cees bi yaatu na de. Foofu fu nit sàmm kay warta doon problème.
Mu yaatu. Su fekkee ni rythme bii la ñu demee ci réew mi, ñuy continuer boulimie foncière bi ak prédation foncière bi, danañu toog, man benn service laay wax ni danañ toog fii ak ay quelques années du ñu amati liggéey, mooy service eaux et forêt. Parce que ni ñuy demee, rythme bi ñuy demee nii, di nangu réserve forestière yi, di déclasser forêt classée yi. Su ñuy demee nii, rythme bi suñ ko demee, yaakaar na ni fii ak ay at du ñu déggati forêt. Te loolu
D'accord, yéen ñi yenu xeex bi, yéen ñi yenu xeex bi, boo xoolee li ci ëpp ci yéen ay politiciens ngeen. Est-ce que du ñu leen mën a tuumaal également ne da ngeen di def une politique politicienne aussi?
Waaw, xam nga loolu moom c'est naturel nit ñi wax ko. Waaye ne dafa am dara lu am solo. Ñun lépp lu ñuy wax, question bi ñu war a poser moom mooy li ñuy wax, est-ce que am na wala amul? D'abord loolu moo ci ëpp solo au yeux des Thiessois. Ñuy instrumentaliser dara lu am ak loolu am solo. Lu ëpp solo mooy li ñuy wax, est-ce que am na wala amul? Te ñun li ñuy wax, lu ñuy taxaw di wax, est-ce que war nañ ko wax wala waruñu ko wax? Mais mbir mi ñun début bi sax sooy xool les organisations de quartier, ñun ñoom la ñu doon jéem a teg ci kanam. Mais c'était assez compliqué. Waaw, maintenant urgence bi am.
Xëy na compliqué, xëy na dañoo jàpp ne xeex bi xeexu politicien la, moo tax ñu baleen ci biir.
Ñun particulièrement am na fi ay espace vert depuis ay lu jege at. Ñun ku ñu xam gis ni xam ni ñu ngi ci doon impliqué wu. Mais dañu doon bàyyee les organisations de quartier yooyu, dañu ñëw appuyer leen. Ñoom ñoo doon gérer loolu. Fépp fu ñu xamante
Léegi globalement dafa mel ni
quartier Mbour 3, seen espace vert nangu woon nañ ko fi. Ñun ñu ñëw taxaw ànd ak ñoom. Mais bi ñu demee ba mbir mi ñu taxawal ko, ñun on n'a pas jugé nécessaire di continuer di médiatiser mbir mi. Maintenant nag lu fi xew, il faudrait que nit ñi Thiessois yi aussi jóg ci.
Mais monsieur Deme, li xew yàgg na ba bi ngay nekk magistrat, xewoon na fa te daawuñ la dégg nga koy wax.
Xam nga loolu benn mbir la. Su fekkee ni magistrat amoon naa droit ñëw taxaw di wax publiquement ci gestion réew mi, loolu moom amu woon droit bi, parce que am na loo xamante ni dafa nekkoon sama kaw bopp.
Munoo ko woon ŋàññi quoi, munoo ko woon ŋàññi quoi.
Léegi li am Thiès man
moom mooy biir magistrature. Man yaakaar naa ni def naa ko li ma war a def. Loolu moom jarul magistrat.
Léegi coow bi am Thiès moo am Thiès, am Dakar, gis seen temps yi Dakar coow ci littoral bi am tamit ci yeneen dëkk yu nekk ci réew mi, fu ne askan wi di wax ne dañuy nangu seen suuf, dañuy jël seen suuf. Est-ce que mbirum suuf bi du mujj doon bombe sociale boo xamante ne bu ñu deful ndànk mën na indi fitna ci réew mi ndax nu muy demee?
Attention de, parce que loolu ñun gis nga fitna. Man bi xam nga benn jour bi ñuy y a un an bi ñu taxawee fii suñu espace vert bi, dafa am benn xale bu ma wax benn mbir bu doy waar, parce que dafa toog ñun ñëpp ñi ñu demoon def ay démarches, muy ay préfet, sous préfet, même justice bi ñu saisir justice ak yëpp. Mu dem ba ne ma: "Monsieur Deme, mais ñun léegi lan mooy suñu recours?" Mu wax nag wax boobu doy waar ci man, ma réfléchir, parce que citoyen yi suñu demee ba amatuñu recours rek, ah, day doy waar. Ñaanuñu Yàlla fitna. Réew mi ni mu waroon nekk la war a gën nekkee, nit ñi di ñëw di revendiquer. Ñu leen di.
Xam naa am naa waxtu wi dab nañu.
Ñuy respecter aussi seen ak ak seen yelleef. Ma yeggale ko, waaye nag gis nga ñun ñaanuñu ko Yàlla, mais nguur gi war na bàyyi xel ci loolu, war na bàyyi xel ci crise foncière bi fi am.
D'accord.
Crise bu doy doy waar la.
D'accord, balaa muy jur leneen, amoon naa envie laaj la ci dogal arrêté bi nga xamante ni jël nañu ko, ku demati bëgg a tabax dem ci maire mu bañ, yoon may na la nga dem ca préfet ba wala yooyu. Amoon naa yéene laaj la ci, mais malheureusement waxtu bi daf ñoo dab.
Waaw, ñu ngi lay sant di la gërëm.
Jërëjëf.
Merci.
Jërëjëf Ibrahima.